Voilà, am na benn journaliste la, voilà, dañ ko blessé, c'est un peu compliqué, am ngeen seen ko noonu. Am na suñ benn journaliste boo xam ne dañ ko blessé, ñuy ñaan li nga xam ni moo jëm ci gars yi dimbali ko. Voilà, dañ ko blessé, dañ ko blessé. Voilà, benn journaliste, voilà, dañ ko blessé, mu nekk lu nga xam ne moo ci am. Benn journaliste la boo xam ni dañ ko blessé, suñ naataango la également, ñu koy ñaanal bu baax a baax mu daal di jóg. Voilà, mu nekk situation yoo xam ne moo nekk di am au niveau de l'université Cheikh Anta Diop de Dakar. Vraiment li la ñuy wax des dégâts collatéraux yoo xam ne mi ngi am. Journaliste la, dafa ñëwoon rek ngir teewe li nga xam ni mooy mbir mi, relayer l'information en tant que journaliste. Nekk vraiment li nga xam ne moo nekk di am, ngeen seen daan nay blessé, mu nekk vraiment situation yu compliquée yoo xam ni mi ngi am au niveau de l'université Cheikh Anta Diop de Dakar. Ngeen seen ñu ngi koy jéem a dimbali ngir mu daal di, peut-être lacrymogène moo ko def noonu. Mu nekk lu nga xam ne ambulance, mu nekk lu nga xam tey jii moo ñëwal bés bi, ñu xaaru baax a baax. Booy woo leen ko ambulance, woo leen ko ambulance bu nekkee foofu. Voilà, mu nekk loo xam ni, voilà, mu nekk loo xam ni, mais dañ ko jéem a wax gars ko ci pick-up génn ko. Mira mooy kan?
Dakar Instant.
Oh, lan moo ko kii nii?
Lacrymogène li doon laal la démb.
Ah ok, dañ ko jéem a évacuer. Voilà, ngeen seen wax naa ko, journaliste Dakar Instant la, Mira la tudd. Voilà, daf daal di xëm, lacrymogène yi moo ko jàpp. Ñëpp wax naa leen ko, lacrymo yi am na ñoo xam ne seen xol attanu ko. Mu nekk ay situation compliquée yoo xam ne ñu ngi koy jàkkoonteel. Vraiment mu nekk ay situation yoo xam seen ngeen ay dégâts collatéraux, que ce soit étudiant wala journaliste, ay blessés yu bari faral di ci am. Mu nekk situation yoo xam ne moom la ñuy jànkonteel au niveau de l'université Cheikh Anta Diop de Dakar. Ngeen seen cette situation vraiment compliquée bu nga xam ni mooy am ci li nga xam ni mooy université. Seen leen étudiants yi ñu nga nëlee taxaw def front, ñu nga nëlee taxaw ñoom tamit. Voilà, ngeen seen daanaka côté bi, voilà, police bi ñu ngi dindi tali bi ni ko gars yi baree woon. Ngeen seen noonu, am nañ benn oto boo xam ne moo mën a dindi ces xeer yi nga xam ne moom la defee pavé, moom lañ baaree woon tali bi, ñu nekk di ko dindi actuellement au niveau de l'université Cheikh Anta Diop de Dakar. Voilà, ngeen seen rek les journalistes commencé di am di dund ay situation yu difficile quand même au niveau de l'université Cheikh Anta Diop de Dakar. Démb rek la Rasoul dund na ko, tey ji également Mira daal koy dund. Mu nekk ay jafe-jafe yu bëree bëri yoo xam ne tey ji ñu ngi koy jànkonteel. Mu nekk vraiment loo xam ne c'est déplorable. Ngeen seen suñu naataango journaliste yi taxaw di ko jàppale ngir mu jógaat, mi ngi tëdd. En tout cas, je pense que ni war nañ mën a def li nga xam ni mooy dimbale ko, ambulance ñëw yóbbu ko. Nekk vraiment situation yoo xam ne moo nekk di am au niveau de l'université Cheikh Anta Diop de Dakar. Voilà, ngeen seen ñu xaar bu baax a baax lépp loo xam ne tukkee nañ, ñu dégtal leen ko en tout. Voilà, ngeen seen fii dañuy dindi xeer yi nga xam ne moo fi nekkoon ngir jox leen ko. Alors jéey, voilà, ñu jéem a am ambulance, jéem ko évacuer. Vraiment c'est déplorable, mi ngi tëdd ba léegi. Ñu jéem a am ambulance, jéem ko évacuer. Mu nekk loo xam ni peut-être dina am, ñu jéem am ambulance, jéem ko évacuer, jéem am ambulance, jéem ko évacuer. Mi ngi tëdd ci anam bu xaw a doy waar. Amaana Yàlla dina def sutura ci moom, jógaat jàmm ak salaam. Voilà, lacrymogène yi moo ko jàpp rek, xam naa ni peut-être du compliqué noonu. Voilà, ngeen seen la police di veiller à ce que lépp jaar ci yoon. Étudiants yi daw nañ, daanaka fi nekkoon yëpp en front jël nañ ko ci ñoom. Mu nekk vraiment situation compliquée yoo xam ne moo nekk di am actuellement au niveau de l'université Cheikh Anta Diop de Dakar. Voilà, ngeen seen, c'est un peu compliqué quand même, c'est un peu compliqué. Je pense que situation yi am rek, que ce soit les étudiants, la police nationale du Sénégal wala les journalistes ci ami gaañu gaañu, je pense que c'est il est grand temps que li nga xam ne mooy les autorités compétentes du Sénégal jël ci li nga xam ni moo ñëwal ay mbir wala li nga xam ne moo jëm ci ay décisions ngir dindi li nga xam ne mooy situation bi nekk dem actuellement au niveau de l'université Cheikh Anta Diop de Dakar. C'est bon, voilà, mu nekk maa ngi tuddee. Voilà, mu nekk loo xam ni moo am ci biir mi. Voilà, ngeen seen xeer yi nga xam ne moo ci nekk, ñu koy jéem a dindi ndànk-ndànk. Voilà, ngeen seen les policiers def nañ front bu méttee métti, songu gars yi dàq leen. Am na kun jàpp, je pense mi ngi ci kanam oto, ngeen seen ko noonu. Mu nekk koo xam ne teg nañ ko loxo, benn baay laat la sol, ñu toogal ko noonu. Mais nag kenn violenté ko ci, dañ gisagul kenn def ko dara loo xam ne lu métti la. Dañ ko téye noonu rek, dañ ko téye noonu. Mu nekk vraiment situation yu nga xam ne moo nekk di am au niveau de l'université Cheikh Anta Diop de Dakar. Voilà, ngeen seen ñu jéem a dindi xeer yi. Amaana dina xaw a compliqué tuuti ñu génne ko, ndax gars yi dañ jëloon xeeru pavé yi gaare ko ci tali bi ba mu bëree bëri. Voilà, ngeen seen auto police boobu noonu 22 16 bi di ko dindi. Voilà, mu nekk loo xam ni ñu ko duppee éléphant, moom tamit mën na koo dindi. Mu nekk loo xam ni ñu ngi koy jéem a dindi ngir veiller à ce que la route soit praticable. Mu nekk situation yoo xam tey ji moo am au niveau de l'université Cheikh Anta Diop de Dakar. Ngeen seen daanaka le maintien de l'ordre, c'est un peu tendu. Voilà, sunu Mira, suñu mbokk journaliste, suñu concert bi daal di tëdd moom tamit. Voilà, mu nekk lu nga xam ne moo ci am, ñuy xaar ambulance ñëw ngir dëgtal leen li nga xam ni moo ñëwal. Vraiment ñu jël ko yóbbu ko hôpital, moom la ñuy xaar. Vraiment mu nekk taxawaay bu am solo boo xam ni mbokk journaliste yi amal nañ ko ci, daal koy jàppale ngir mu gën a mën a am nekk nga mucc ay. Vraiment nekk situation bu am solo boo xam ni moo ci jëm. Voilà, ñu xaar bu baax a baax lépp loo xam ne tukkee na.
Voilà, mu nekk vraiment li nga xam ne mooy tukkee. Voilà, mu nekk vraiment situation yi nga xam ne moo nekk di am au niveau de l'université Cheikh Anta Diop de Dakar. Ngeen seen les policiers, voilà, di dindi xeer ak seen loxo. Ah voilà, ngeen seen ce qu'on appelle le maintien de l'ordre. Ñu ngi dindi xeer ak seen loxo, voilà, di ko dindi, voilà, jël seen jumtukaay, voilà, jéem ko tegg seen bopp, sànni ko. Xeeru pavé yi lañ jël def ko ci li nga xam ne mooy tali bi. Ngeen seen, voilà, tout ça, c'est ce qu'on appelle le maintien de l'ordre. Voilà, jéem a maintenir l'ordre public fépp waay war a jaar. Voilà, mu nekk loo xam ne également am na jëm ci mbir mi. Voilà, mu nekk vraiment ay actes yu nice également yoo xam ne bu ñu gisee ne ko suñu yor rek dinañ dem dindi ko jëm ci cette situation. Voilà, mu nekk vraiment situation yu nga xam ni moo jëm ci mbir mi. Voilà, ngeen seen ñu ngi jéem a, voilà, mu nekk vraiment li nga xam ni moo ñëwal tey cette situation, ñëwal li nga xam ne mooy les grèves des étudiants à l'université Cheikh Anta Diop de Dakar. Ngeen seen policiers yi di dindi li nga xam ne moo ñëwal xeer yi ci kaw tali bi, voilà, di dindi xeer yi ak seen i loxo. Mu nekk un acte vraiment à saluer également. Nekkuñu rek di sànni lacrymogène, mais aussi une petite information, il y a un gars bu ñu teg loxo. Voilà, boo leen xoolee également xam ne sonn nañ, ah vraiment sonn nañ, c'est compliqué. Front depuis 10 heures ba léegi, bientôt 14 heures, c'est un peu rude, c'est un peu difficile quand même, mais ñoom tamit ñu ngi maintenir comme étudiants yi aussi dugg nañ seen campus yi ngir waajalaat génnaat amaana jëm ci li nga xam ne moo ñëwal bés bi. Voilà, mu nekk situation yu nga xam ne moo nekk di am au niveau de l'université Cheikh Anta Diop Dakar. Boo xoolee oto bi rek, daanaka gars yi dañ koo joori xeer a joor a joor ba daanaka moo loolu. Voilà, jéey boobu mënee jëlal. Voilà, mu nekk situation yu compliqué yoo xam ne mu ngi am au niveau de l'université Cheikh Anta Diop de Dakar. Voilà, ngeen seen oto bi, boo ma ko mënee zoomal tuuti rek jéey. Voilà, oto bi dañ kaa joore xeer ba mu yàqu jee daa ba mu daanaka, voilà, ay xeer yu bëree bëri. Voilà, mu nekk vraiment situation compliquée.
Des moments yu inédits par rapport ak tey li ñu fi dund depuis ce matin. Mais nag xale yi actuellement dañoo dugg ci koñ yi. Mais nag alkaati ils ont décidé de siéger les lieux pour que xale yi daal di arrêté li nga xamante moom mooy yàqu bi.
Ah, d'abord bu ñu amee benn situation bu ñu njëkk a déplorer rek en tant que suñ consoeur Mirale, je pense mi ngi nii dafa tëdd, dafa blessé, journaliste la, ñu koy ñaanal bu baax a baax mu daal di jógaat ci jàmm ak salaam, ndax ci ñun la bokk également. Elle fait partie de la corporation des journalistes, donc bu ñu gisee situation yu mel nii rek dañ mën jëm koo taxawu. Ñu ngi sollicité à ce que le plus rapidement possible ñu indi ambulance, ñu jël ko yóbbu. En dehors de ça, démb Lalla Rasoul moo dund lu mel nii également, mu nekk loo xam ne journaliste ñu ngi koy dund. Tout ça li ko waral mooy benn ponk presse bi ta journaliste yi, étudiants yi taxaw di xam ne que dañuy réclamer à ce que ñu fay leen seen i bourse. Te gis nga les précédents, les différentes déclarations nga xam ne am na fi, il interpelle directement le premier ministre du Sénégal Ousmane Sonko à ce que mu def une déclaration. Police nationale ordre la ñuy doxee. Démb gis nga dañ leen a joxoon ordre comme quoi ñu pénétrer dans l'enceinte de l'université Cheikh Anta Diop de Dakar. Tey jii gis ngeen seen i lacrymogène lañ yor, daanaka le front depuis 10 heures jusqu'à bientôt 14 heures ñi ngi ci. Ñoom sonn nañ, étudiants yi sonn nañ, mais situation bi mënul continuer di dox nii, ndax ñëpp xam nañ que ni tey li ko dalee pàcc bi jaar université, allées yi nekk foofu yëpp nit mënu koo jaar, c'est impraticable. Nekk loo xam ni ñu waroon a xëy liggéey, tout ça ay jafe-jafe la ñu nekk. Nekk loo xam ne également ñëpp xam nañ que ne université c'est au cœur de Dakar. Yow kii, voilà, mu nekk jafe-jafe yoo xam tey jii nemmeeku nañ ko. Ah, dina ñaan nag Daouda moo ñu ci war ay responsable jël ko ci. Waa la Croix-Rouge, waa ñi ngi ñëw ngir sauver ko. Voilà, ngeen seen la Croix-Rouge ñi ngi ñëw ngir jël li nga xam ni mooy suñu naataango. Dañ leen a déployer également ci biir université bi, il paraît. Waaw, c'est normal aussi parce que y a beaucoup de blessés yoo xam ne dañ koy nemmeeku. Mu nekk loo xam ne également situation compliquée la. Voilà, ñi ngi daw di ñëw noonu jiyee ba mu leen mënee jëlal. Daouda, c'est un acte à saluer. Voilà, la Croix-Rouge nekk noonu di ñëw ngir def li nga xam ni mooy son travail, jël li nga xam ne mooy suñu naataango journaliste bi yóbbu ko. Voilà, wesh wesh gën a sama saa bi. Voilà, mu nekk loo xam ne si moo jëm ci mbir mi. Voilà, mu nekk, voilà, ngeen seen leen noonu des braves hommes et femmes ñëw ngir jël ko. Voilà, c'est compliqué. Ba tey fële ña ngay sànni di taal lacrymogène. Mu nekk vraiment situation bu nga xam ne moo ne di am au niveau de l'université Cheikh Anta Diop de Dakar. Vraiment ngeen seen la Croix-Rouge ñëw ngir jël suñu naataango journaliste bi, jox ñu li nga xam ni yóbbu ko, mu daal di faju ji. Vraiment, voilà, ngeen seen mu nekk taxawaay bu am solo boo xam ne amoon nañ ko ci jéem ko évacuer. C'est important, oui, jéem ko yóbbu, parce que aussi plus de peur que de mal. Amaana Yàlla dina ko dimbali mu jógaat. Lacrymo yi dafa metti vraiment. Mu nekk loo xam ne seen ngeen li nga xam ne moo ciy tukkee. Voilà, ñu jox leen ko en toute intégralité, ngeen am ko bu baax a baax. Ngeen seen daanaka vraiment mu nekk situation yoo xam ne am na, ñu fas yéene ko daal di yóbbu moom mi nga xam ne mooy naataango journaliste bi ngir mu jox ñu li nga xam ni moo ñëwal gis ni sam. Voilà, yóbbu ko jëm koo fajan du moins. Maa ngi réer sax. Voilà, je suis un peu perturbé là, je suis un peu perturbé parce que j'aime pas voir certaines images yi. Vraiment, c'est un peu dur quand même. Mu nekk vraiment situation compliquée yoo xam ne am na au niveau de l'université Cheikh Anta Diop de Dakar. Ñu xaaru baax a baax nag lépp loo xam ne tukkee na ci. La police nationale du Sénégal doon veiller à ce que l'ordre soit maintenu. À la fin mu mujj ca am ay gaañu gaañu, lacrymogène ña xaw koo xëcc. Voilà, mu gaañu tuuti, mais ñu ngi koy jéem a évacuer na mu gën a gaawee. Voilà, mu nekk vraiment jafe-jafe yu bëree bëri yoo xam ne ñu ngi koy jànkonteel au niveau de l'université Cheikh Anta Diop de Dakar. Ngeen seen mbokk journalistes yi taxaw, la Croix-Rouge internationale, la Croix-Rouge de Dakar du moins wala international ñëw ngir jël ko yóbbu ko li nga xam ni Moo ñëwal bés bu am solo, moo ñëwal gaañu gaañu yi nga xam ne am na ko. Je suis un peu perturbé quand même, li may wax sax xam naa ni parfois je suis perdu, je suis un peu perturbé quand même. Voilà, mu nekk loo xam ne ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax, ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax, Yàlla dimbali ko, Yàlla dimbali ko, ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax, Yàlla dimbali ko. Voilà, ngeen seen ñu ngi koy dindi. Voilà, mu nekk ay situation compliquée yoo xam ni ñu ngi koy dund au niveau de l'université Cheikh Anta Diop de Dakar. Voilà, ngeen seen
Ay du yem ci bopp ci
ay du yem ci bopp boromam. Gis nga, dafa ñëwoon juste pour couvrir en tant que journaliste, finalement am na ci gaañu gaañu lacrymogène. Ñëpp xam nañ que ni man damaa jàpp nañ ci gën a yokk dose bi, ndax dafa gën a metti léegi. Buñ ko sànnee, yow mi góor sax mënoo koo dékku, sàggante ma la ak góor jigéen, mu nekk jafe-jafe yu bëree bëri yoo xam ne démb ak tey ñu ngi koy nemmeeku. Mais liñ mën a wax rek mooy ñaan, ndax ay moom dem ci bopp borom, ni nga ko waxee, lépp lu mën a am rek am na autorité compétente yu war a jóg yëkkati seen kàddu dégtal ñu ko, nan koo jéem a def balaa lay ëppi loxo. Ndax gis nga ñi ngi jàpp ñu ci ay étudiants, ñi ñu ngi leen di jéem a fitnaal également. Policiers yi sonn na ñoom tamit, parce que ordre la ñuy doxee, ils n'ont pas la possibilité bàyyi li nga xam ne mooy le front. Dañuy taxaw jéem a maintenir l'ordre jusqu'à ce que étudiants yi bàyyi. Ci étudiants yi gis également xalaatuñoo bàyyi, nekk jafe-jafe bëree bëri yoo xam ne daaw dañu koy jànkonteel.
C'est important.
Voilà, mu nekk. Voilà, yéen seen suñu naataango boobu ñu ngi koy jéem a rawale tuuti, mu nekk vraiment. Voilà, mu nekk li nga xam ne moo nekk am actuellement au niveau de l'université Cheikh Anta Diop de Dakar. Voilà, ñu continuer, ñu continuer. Ngeen seen suñu naataango boobu ñu ngi koy jéem a jàppale tuuti ngir mu génn. Vraiment c'est compliqué, c'est compliqué quand même. Voilà, mu nekk lu nga xam si moo am au niveau de l'université Cheikh Anta Diop de Dakar. Ji damay rek quoi. Voilà, ngeen seen ñu ngi koy jéem a dimbali. Yàlla na jug ak jàmm waay, Yàlla na jug ak jàmm, Yàlla na jug ak jàmm ci li nga xam ne moo ñëwal bés bi. Voilà, ngeen seen suñu naataango journaliste boobu am tuuti gaañu gaañu, ñu xaar baax a baax mu jóg ak jàmm ak salaam ci li nga xam ne moo ñëwal situation bi. Ngeen seen police yi taxaw def li nga xam ne mooy seen oto boobu, ñu def ko, ñu gàllankoor ko ci tali bi, galañ ko ci tali bi du moins. Voilà, mu nekk loo xam ni amaana dinañ mën a amal li nga xam ne mooy taxawaay bu étudiant duñ mën a génn, maanaam étudiants yi seen campus lañ nekk di sànni. Voilà, mu nekk ay jafe-jafe yu bëree bëri yoo xam ni ñu ngi koy nemmeeku actuellement au niveau de l'université Cheikh Anta Diop de Dakar. Ngeen seen depuis ce matin ay jàmmaloo yu métti métti di am, vraiment mu nekk ay complications yu bëree bëri yoo xam ne am na. Voilà, gaa yaa ngi sànniwaat ba tey, ñoom ñu nga fële. Voilà, ngeen seen li nga xam ne moo jëm ci bés bi, sànnante li nga xam ne mooy lacrymogène. Voilà, ñu jéem a avancé tuuti, changer langue ji. Voilà, ngeen seen li nga xam ne moo ñëwal bés bi. Voilà, ngeen seen daanaka depuis ce matin jafe-jafe yi nga xam ne moo am au niveau de l'université Cheikh Anta Diop de Dakar, ñoom les étudiants di jàmmaloog li nga xam ni mooy les manifestants. Voilà, mu nekk ay jafe-jafe yu bëri, les policiers du moins, mu nekk ay jafe-jafe. Je suis un peu perturbé depuis que j'ai vu cette journaliste là s'évanouir un peu. Vraiment c'est un peu compliqué, mais bon, yal na ko Yàlla dimbali quoi, yal na ko Yàlla dimbali. C'est des images un peu difficiles, mais bon, Yàlla baax na. Voilà, ngeen seen oto blindé bi mi ngi ñëwaat. Je suis un peu perturbé mais ça va. Voilà, ngeen seen oto bi mi ngi ñëwaat, mi ngi ñëwaat ci li nga xam ni moo ñëwal gën a maintenir l'ordre. Day delluwaat fële nga xam ne fa la nekkoon, moo seen position initiale. Voilà, day delluwaat. Voilà, mu nekk situation yoo xam ne tey jii am na. Voilà, ngeen seen leen au niveau de l'université Cheikh Anta Diop de Dakar. Voilà, di maintenir l'ordre à ce que les étudiants bañ a génn, bañ a barrer tali bi, bañ a indi ay jafe-jafe, nekk vraiment ay complications yu bëri bëri yoo xam ne tey jii ñu ngi koy nemmeeku au niveau de l'université Cheikh Anta Diop de Dakar. Voilà, ñu jéem a xoolaat li nga xam ni amaana dal na, am na accalmie tuuti, étudiants yi fatu ji nan, ndax assaut bu métti bi nga xam ni les policiers def nañ ko, daw daanaka ak seen auto pick-up, daw wër gars yi ñoom ñëpp également, ñu daal di def li nga xam si mooy def. Alors ñu jéem a avancé waat tuuti, am li nga xam ne mooy le maximum d'événement. Voilà, jéem a delluwaat ci ñoom, ndax ña ngay jàppante. Alors fañ nekkoon lañ delluwaat. Dañuy avancé waat tuuti, jëlaat li nga xam ne mooy, voilà, jëlaat li nga xam ne moo ñëwal bés bi. Ah, gis nga leen, mu ngi gëstu di ñu xool, xanaa ñu ko sànni laa foog. Voilà, mi ngi ñuy xool, ah, ñuy xool, yoon na ko, mi ngi ñuy xool de, xam nga lu ñuy xool nii. Voilà, mi ngi ñuy xool de. Voilà, mi ngi ñuy xool, xool yu sadik sax. Voilà, ngeen seen, ah, ngeen seen mi ngi noonu.